Voilà, léegi sa waay agsi na ci aéroport bi, di airport, war a def ay check-in. Ok, let's go. Voilà, ci leen daal di nuyoonte.
Good morning.
Good morning.
Where are you traveling to today?
Where are you traveling to today? Where are you traveling to today? Attention, to bi nga xamante ni mi ngi ci après traveling, kooku préposition la. Préposition bu ñëwee ci laaj, moom mooy mujj ca laaj ba. Where are you traveling to? Fan ngay tukki nii? Léegi nga doog a ñëw ci today. Day moom mooy jour. Boo nee today moom mooy tey. Kon fan ngay tukki nii tey? Where are you traveling to today? Ok.
I'm traveling to London.
I'm traveling to London. Man de maa ngi tukki nii jëm London. London laa jëm. Attention ci baatub dëkk bii di London, nekkut London, mais lam o bi dafay xaw a mel ni benn a. Kon doon ni London, mais looy wax London. I'm traveling to London. London. Ok, bàyyi ko xel. I'm traveling to London.
How long do you plan to stay?
Guddaay diir bi ngay def London, ñaata nga programme pour nekk ko fa? How long do you plan to stay? How long do you plan to stay? Ok.
I'll be there for a week, just for vacation.
I'll be there for a week. I'll be there lan la woon? I will be there. Mais da ngay dindi W bi, remplacer ko ak apostrophe, taqale ko ak pronom personnel bi nga xam ne moom mooy I, muy man. Bu ko defee dafay nekk I'll. I'll la ci. Kon boog looy wax I'll be there, dootu nekk te I will be there, waaye looy wax I'll be there for a week. Man de benn semaine rek laa fay am, just for vacation, pour vacances dong nag. Ok, mais baatu vacation moom mooy vacances bu dee ci américain, mais bu dee anglais yi, vacation muy vacances duñ ko wax, mais lu ñuy wax holiday. Holiday moom mooy vacances ci ñoom, holiday ak a vacation. So there is a little bit different between the British English and the American English. Ok, ñu dem.
May I have your passport, please?
May I have your passport, please? Ndax mën naa am sa passeport? May I have your passport, please? Ndax mën naa am sa passeport, s'il vous plaît? Mënoon na ko wax tamit may I see your passport, please? Ndax mën naa xool, ndax mën naa gis sa passeport, s'il vous plaît?
Sure. Here you go.
Sure, waaw, bien sûr, bañ ka. Here you go, mi ngi nii, mi ngoog.
Thank you.
Thank you, jërëjëf.
How many bags are you checking in today?
How many bags are you checking in today? Ñaata bagage ngay enregistré tey? How many bags, ñaata bagage, are you checking in, ngay enregistré, today, tey? Ñaata bagage ngay enregistré tey?
Just one.
Just one, benn rek laa ci am, am naa ci benn rek.
Do you have any carry-on luggage?
Do you have any carry-on luggage? Ndax am nga bagage en main?
Yes, I have a small backpack.
Yes, waaw, I have a small backpack, am naa ci benn sac à dos bu ndaw.
Okay. Here's your passport back.
Ok, here's your passport back. Kon sa passeport a ngi nii, delloowaat naa la ko.
And here is your boarding pass.
Fii nag sa carte d'embarquement moom moo fi nekk. And here is your boarding pass, moom mooy carte d'embarquement, boarding pass.
Your flight leaves from gate 12. Have a safe flight.
Flight moom mooy vol. Moo tax mu ni ko your flight leaves from gate 12, sa vol mi ngi war a départ gate numéro 12. Mu teg ci ne ni ko have a safe flight, kon nag bon vol.
Thank you very much. Have a great day.
Moom itam mu ni ko thank you very much, jërëjëf waay. Have a great day, bonne journée, jaajëf.